لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Bismillah fii niin ak daara Yàllaaw sawi baqa بفيك يا الله. يا من له الأمر، يا من لا شريك له، وسوى ما للوعد لذيك يا الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daayira Ahlu Tarbiya Targhib, seen mbokk daal papale matériel daara yi muy nuyoo baax ak siyaar ti ñaan Cheikh Amadou Mountakha ibn Cheikh Amadou Bachir, suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi loolu te wér, te lépp lum naal suñu borom may ko mu yeggale ko si jàmm, bañ naa la yeneen ak yeneen ak yeneen te ànd ko moom si barke Serigne Touba. Ñoo ngi siyaar mbokk talif dajeeg ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaan suñu subhanahu wa taala mu nangu suñu liggéey. Jiite si nuyoo ak siyaar bi nag ki nga xam si ni mooy sëñ Njaga, muy jëwriñ ji, ak mboolem ñi nga xam si ni ñoo topp si moom. Di nuyu soxna Khady Cissé mi nga xam si moo nekk ci sama càmmoñ, ak mboolem soxna yi nga xam ne ñoo aju si moom. Di nuyu it mboolem waa daara ji ñëpp rek. Ah, liggéey bi nag moom doore nañ ko ba ñu xëyee ba léegi. Def nañ li nga xam si mooy jàng nañ jàng alxuraan nañ ko daan doxalee, jàng nañ tamit xasida nañ ko daan doxalee. Soxna yi tamit ñëw nañ ci teewaay bu rafet rafet rafet, ngir nañ ko waxee woon ñëpp ñëw nañ. Ñëw nañ ci waxtu wa, ñëw nañ it ca heure ba ñeen soxlaa woon. Ñu ngi it doxal na nga xam si moom nañ ko taamoo woon. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi góorgóorlu baax a baax a baax. Ñu am pësteef lañ, ñu baax lañ, ñooy am yéen liggéey sëriñ bi lañ ci la ñuy dox. Ndax tamit maanaam liggéey Sëriñ Tuubaa moom moo fi nekk, liggéey Sëriñ Tuubaa moo fi nekk. Boo gisee soxna yi ni ñu takkoo nii, ñoom ñëpp niroo lu ñu sol, góor ñi jigéen ñëpp ànd, liggéey sëriñ bi képp moo leen ñor, ci la ñu nekk. Te boo gisee maanaam yëf yi demee nii mooy comme ñun liggéey sëriñ bi ci la ñuy doxee, na nga xam ne moom tënkoon sëriñ bi, ñun ñëpp benn lañ, ñoo bokk daara ji, bokk lu ñu daan jëfee, bokk nañ daan doxalee, nekk lépp rek. Kon ñu sant baax a baax a baax te ñaan Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa bi mu yàgg loolu te wér. Xanaa ñu jox soxna Khady Cissé mi nga xam ne mooy jëwriñ soxna yi, moo doxal ci kàddoom baax a baax ba seen doxalin, incha Allah taala.
Tarbiya wa tarxib li kulli man yaxtam bi xidmati xadim. Ndongal ndongay taalibe Seex Muntaxa moom sëñ Basiir mooy nuyoo, di siyaare bu baax, di jégalu bu wér a wér, di sant nag, di santaat, di sant Seex Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ñu yàgg fi ginnaawam. Di sant sunu membre yu daayira yi, di sant sunu jawriñ Sëriñ Njaga Sekk. Ginnaaw ba loolu wee, ñuy sant nag sunu waa daayira bi, muy góor ñi, jigéen ñi, rawatina jigéen ñi. Jigéen ñi moom dama leen di sant, di leen ñaanal sunu boroom lafal leen cat, musal leen ci ndok, ba fii ñu bëgg a ànd ak Seex Muntaxa liggéey bi ñu man ko am kàttan, amug wér, ba man ko di ko def ci barke Serigne Touba. Yàlla nañu fi suñu borom bàyyi daal bi liñ bëgg a yéene ko ñu man ko di ko def ci barke Serigne Touba. Jigéen ñaa ngi ñëpp am Pastef, 7 heures lañ fi ñëw, fas yéene togg añ yi, jébbale ko seeni jëwrin, sangu sañse, dem siyaar yi Seex Mouhamadou Mountakha moom sëñ Basiru, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di sant ñëpp nag, maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daayira Tarbiyatul wa Tarhib li kulli man yaxtamu bi xidmati Seexul Xadim. Ndongal ndongali soxna Xadim Mbay moo leen nuyu baax, di leen ziyaare, di leen jox yéen ñëpp seen wàccuwaay, di sant Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha baax a baax ci seen i jëmm, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi tamit sunu yaakaar yi tey ak ëllëg Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ñoo ngi koy ñaanal fan wu gudd loolu ànd ak wér-gu-yaram, ba lépp lu mu yéene liggéeyal maam Xaadimu Moustapha mu def ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom. Di ziyaare axlu tarbiya gépp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di dolli sunu yaakaar bu baax a baax nag ci yéen, ndax liggéey bi rafet na lool, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci liggéey bi nag. Bi ñu xëyee, comme ni ko góor Yàlla defee, doore nañ ko njàngum alxuraanul karim, lépp yéene Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàgg fi lool te wér, ba lépp lu muy naal rek ñu ànd ko ak moom, barki Cheikhul Xadim. Ñun soxna yi tamit ñoo ngi ci liggéey bi, ñoo ngi ci waañu nii, nekk ci xéewal yi, parce que yéenee jébbali góor Yàlla yi fee ca mbaar ma fee ñuy jàngi alxuraanul karim. Rafetlu nañ daayira bi lool nag, te daayira bi li ñu ci jublu mooy dundal alxuraanul karim. Yàlla nañu sëriñ bi nangul sunub liggéey, làqal nu ko fa yàq eggut ci barki Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Ñi ngi sant bu baax a baax, di sant sëriñ Ndiaga Seck sunu jëwriñ, di sant soxna Khady Cissé bu baax a baax sunu jëwriñ. Ñun soxna yi ñoo ngi sant ñëpp daal, di gërëm, di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàgg fi lool te wér. Liggéey bi moom rafet na lool, macha Allah, rafet na lool. Yàlla nañu sëñ bi kàttanal, dooleel ñu, dëgëral ñu, ba lépp lu ñu ci liggéey rek yàlla nañu ko nangul, làqal na ko fa yàq eggut, barki Cheikhul Khadim. Sant nañ bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa ahlu daaray Tëngéej Tërbéy Serigne Mountakha Cheikh Amadou Bachir, ndongole Modou Sylla moo leen di nuyu, di leen siyaar bu baax te di leen jaajëfal te di leen balaax te di leen balaax, di ñaan suñu borom boole ñu jégal, di ñaanal suñu yaakaar, suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mountakha, Di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ba wéral ko ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba, suñu borom defal ko kattan gum ko yeggale te ànd ko ak njabootuk Serigne Touba gi ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ak dongo yi ak taalibe yi ci barki Serigne Touba, ci barki Serigne Bassirou. Di nuyu jëwriñ Serigne Ndiaga Seck mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, di jël nuyoo góor Yàlla yëpp di ko teg ci loxoom. Di nuyu képp koo xam ni yaa ngi bokk ci section bi rek, li ko commencé ci section Touba di Serigne Khadim Diakhaté jiitu ko, section Daaru Minam Saloum Serigne Mountakha Niang, section Ndakaaru Serigne Mountakha Sourang ak Serigne Bassirou Ndiaye, section Mbour Serigne Bassirou Diop, section Thiès Soxna Awa Cissé, section diaspora bi Serigne Sidi Cissé. Ñi ngi leen di nuyu di leen siyaar. Serigne Ibrahima Ndiaye Mbul Kayel, section Mbul. Ñi ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi bokk ci daara ji nga xam ne Serigne Mountakha moo ko yaatal, tudde ko Ahlu Tarbiya. Képp ku am xemmenteef liggéey Serigne Touba, mu ne la nañ la dugal ci liggéey boobu. Ba woote bi biñ ko wootee, ñi ko Yàlla defal tawfeex ñëpp dégg ko, ñëw ànd kook ñun. Ñu ngi ci sant Serigne Touba, di ci sant Serigne Mountakha bu baax a baax a baax ci yaatal gi, ndax yaatal gi am na solo. Te wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ni jaaruñu woon ci daara ji, wax dëgg Yàlla ràññeeku nañ ci liggéey bi. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen a yokk ba li nga xam ne moom lañ am yéene yi am ko ci daara ji, muy ngërëmul Serigne Mountakha, ne ko mbokk yi amee ca daara jañ nekkoon, noonu lañ koy sàkkoo, di ko ñaan ci kàttanu suñu borom, ci baaxub Cheikh Mountakha, di ñaan ngërëm loolu Yàlla ñu ko sëriñ bi fàggul ba man bañ mën cee jot suñu wàll ñun. Loolu fii lañ ko fas yéene sàkkoo te fii lañ ñaan Yàlla sëriñ bi jox ñu ko. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xam naa li ci des bu jëwriñ ni ñëwee dinañ ko mottali incha Allah rabbi, waaye ñi ngi tàllal loxo ñëpp daal, ndax liggéey bi ñu war a liggéey ci Daaru Tanzil bari na lool te defaguñ ca dara, te wax dëgg Yàlla mi ngi bëgg a def ay at. Kon war nañoo gën a góorgóorlu, gën a yokk pastéef bi ba fiñ chaque année fi ñu koy yóbbu, ñu gën a yóbbu fu ko gën a kawe suñ njor. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen baal àq, di leen baax, di jaajëfal Serigne Youssou Cissé mi nga xam ni moo ñi Serigne Mountakha Ndiaye Gabon yabal ñu ànd ak moom liggéey bi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant bu baax a baax. Lépp lu ngeen ci yéenet, Yàlla na leen ko suñu borom kàttanal ba ngeen mën koo mën a matale ci barke Serigne Touba.
Alhamdulillahi alkarimi silminan ala istiqaali bi furudin wa sunan. Alhamdulillahi alkarimi silminan ala istiqaali bi furudin wa sunan. Alhamdulillahi alkarimi silminan ala istiqaali bi furudin wa sunan. Zakatu li annahu qad saaqani liwatanin bihi nafa ma haaqani wa xaadani ilayhi bitahali min ba'di ma asaba bitahali wa jarani fi ila lulami wal fawzi bil amali bil maghlami. Summa salatu bi salaamin tabiha ala allazi qad liya an atabiha, ala allazi man bi muradi iqtada, fi sirri wal jahri yakunu muqtada. Huwa allazi haajara lil madina bi amri rabbi fasana diina. Wasilati li maliki rafi'i Muhammadin xayril wara safi'i wa alihi wa sahbihi nujumi alxayri nufusi wa rajimi. Haza wa in yawma ya wahaabu xayraka fi daarayni la ahaabu. Wa innani ya barru ya karimu daahin wa an sukrika la arimu. Munzu jazabtani ilayka ya muin inayatan minka ilayya li tuin. Faqumtu munsuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka. Mufawwidan musalliman ilayka amri muhajiran liman ladayka. Summa ilayka la ila siwaka. Qad sirtu lama lam ajid sarwaka. Fajud lil yawma bi xayri minani wa qudtani ila iqtifa'i sunani. Min ba'di ma kaada imtidaa'u naasi yudxiluni fi saraki alxanaasi. Wa kidtu lil amdaahi wal itraa'i azadu fi taalif wal iqraa'i wa fi taalumi wa fi taalimi وباتخال بهدى المغرام. فقلت ذا سكر وذا توسل بالمصطفى الصفي عين الرسل وببني وبناتي معا ليسموا في سريعا أجمعا. يا بر يا غفور يا عليم، إني قمر تائب مليم. يا بر يا رحمن يا وكيل، إني كسول نائم أقول. يا مالكي يا خالق الأنام، أمن عوايا قادرا منامي. يا خالقي يا كامل الصفات، لقد تكيت كثرة الآفات، وأنت ذو الجلال والإكرام، فنجني وأولني مرامي. منك أروم اليوم أن أكون ممن أبوا لخيرك ركونا، وأن أطيعك بنهج المصطفى سنتي بيداء يا من استوى. يا غافر الذنوب يا قريب، إني أبيد هنا قريب، لأبزاك ولإخواني جميع سعادة دارين حقا يا سميع. هب لي فيها زاد وإجابة بالمستوى والآل والزعابة. هب لي خير القسم في المخاسم ولذوي دين بجاه القاسم.
حمدت حمدا يسوق سرمدا لخيرنا إبليسا سوخا أكمدا. قلوب جملة الحدا توجهت لخير الدر والمنى لي وجهت. قلوب جملة الذين أفلحوا ليتواجعت وربي مسلم. إلى الذين سلموني قبل نان مدارتي كساك قبل عن انتفت مدارتي والبلوى بفضل المهل يا خاد الحلوى. لو سكوري إلى الجنات دار المنى والأمن والمنات. يسر كل بالكتاب بلا محادة ولا عتاب. ناجيت تناجيا تكريمي ولم يسل بنا في الكريم. إليه وجهت عون الحتاب مع اليقين وفؤاد التاب. إليه وجهت هنا الحتاب مع اليقين وفؤاد التاب. إليه وجهت هنا الحتاب مع اليقين وفؤاد التاب. نصرتني فإنك النسير ما تحيبي إنك البشير. سمد قد أوصلت لي في رمضان ما رمت منك حبل بالفيدان. سمد قد أوصلت لي في رمضان ما رمت منك حبل بفيضان. ردت لي في الذي أحببت لي وجالب أسى سببت. أجبتني جواب من تعالى عن سنة وخط الانفعال.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen sunu mbokki bopp yi, di sunuy mbokki jullit, di sunu mbokki taalibe, du sunuy kilifa ci wàllu kër gi nu bokk muy kër Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak ci wàccuwaayam bi ko suñu borom jox, di tuub bu baax ci yéex a agsi gi, waaye tamit di tuub bu baax ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati seen kanam te yéen ñëpp ngeen suñuy kilifa. Di wuy rek ci woote bi ñu woo ci yëkkati ay kàddu ngir fàttalante lenn li nga xam ne bokk na ci li ñu fi tax a daje, te mooy ñëw ngir feeñal suñu yéene ci kanam sunu kilifa, sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yal na ko Yàlla doolee sàmm bu baax a baax a baax. Di wax ne dafa bokk ci Aaday tasawuf, nit di am ku dox diggante moom ak boroomam ci wàllu aw doxiin, di ko teete, di ko teg ci aw yoon, di ko làddanti, ni nga xamee ne xale bu ndaw ni la ko way juróom war di làddantee bu juddoo, teg ko ci aw yoon, toqi ko ci lépp, ba tax su màggee mu mën a demal boppam, mën a yor mbiri boppam. Yoonu yàllaat noonu yi demel. Nit ki nu mu mën a toll te toqiwuñ ko ci yoonu yàlla, aw doxiinam mën naa bañ a méngoog doxiin wanu santaane ci doxiinu jaam bi diggante moom ak boroomam. Tawfeex jooje nag lan yàlla ommate teg ni ci loxoy Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne képp ku ñu wax ne mooy ki lay ommat ci yoon yàlla, sa xel war naa dal. Loolu nag ay pexe mayewu ko, ab juddu mayewu ko, wërsëg mayewu ko, yàlla rek moo koy baaxee ab jaamam te baaxe nanu ko. Kon amee nañ suñu borom cant goo xam ne mënuñ ko ko fay. Bokk na nag ci xeeti cant yi nga xam ne moom lañ mën a fayee suñu borom, mooy ñu nangu lim def ci nun, mooy tànnal ñu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Tànn googu mu ñu tànn, ñu nangu ko, di ko bégee fu ñu toll ci suñuy xol, ba mbég ma di feeñ ci suñu cër. Loolee delloo yàlla njukkal la doon, te mooy lii nga xam ne moo ñu fi dajale tey. Kon ndaje mi ndaje mu am solo la, ndajem sant yàlla la, waaye itam ndajem sant sëriñ bi nga xam ne moom lañu suñu borom booleel lay ànd ak ab liggéeyal yàlla tamit bu nekk ci biir. Tama ay mbokk ànd di dajale seeni wërsëg di ko yóbbu ci loo xam ne lu diina gërëm la, waaye lu sunu boroom gërëm la, te mooy liggéeyub alquraanul karim. Diggante jaam bi ak ki nga xam ne moom mooy kilifaam ci yoonu yàlla, dafa am ay àq yoo xam ne da ko caa war, comme ni nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu daan waxee ne am na ay melokaan yoo xam ne ab taalibe war na ko am diggante moom ak ab sëriñam. Lim ci ne bokk na ca mu bàyyee ko boppam ba lépp loo xam ne dogal na ko ci moom mu neex ko, lépp lu mu def bu ko xamee ak bu ko xamul yépp mu bàyyi ko omatu ci ay waawam. Loolee lu ama am solo la, waaye tamit wekk ko, jox ko wàccuwaay bi ko yàlla jox, jox ko ab cër bu baax, sax ci di faj ay aajoom, ci di ko liggéeyal ak di ko jox sa alal. Ñaar yooyu nag jàpp naa ne mbooloo mii ci lay dox guddi ak bëccëg. La ma waxoon ne waqdil xawaaija lahu ma ishta bil basli wal xidmati mastataata, dee ko fajal ay soxlaam li fekk yaa ngi ci kaw suuf di dund. Mel na ni mbooloo mi dégg nañ bayit woowu bu baax, ndax ku mu ci mbooloo mi dafa nekkoon ci daara ji doon tërbiyewu, amutoon am xëy, amutoon am ngont, ay xëyam ak i ngont yépp mu delloo ko sëriñ bi, ba mu soob sëriñ bi mu woo ko, jox ko ndigaleel mu delluwaat ca kër way jur ya, te wéyal fa lim doon def ci daara ji, te mooy liggéey ngir jàppale way jur ya. Loolee sëñ bi wooye ko koo xam ne dañ ko wëlbatil ab liggéeyam, defal ko ko ci leneen. Lay firnde ja mooy ku ci ne fam la yabalaat ci say waajur nga demaat fa, saa yu la soxlawaatee, bu dee guddi la doo faan ci kër ga, bu dee bëccëg la doo yendu ci kër ga. Kon kenn ku ci ne fa nga ne mel na ni yaa ngi fa ci tuuru sëriñ bi, waaye yaa ngi ci biir daara ja ba léegi daa mel ni. Kon nag loolu mu wax ne nanga ko defal yaar yii, te mooy faj ay aajoom ci ñaar, mooy di ko liggéeyal ak di ko jox sa alal. Liggéey bi yéen a ngi ci jamono ju ne, ci lépp lu ngeen xam ne bëgg na ko ngeen nekk ca.
Tàmbalee woon ko nag ci daara ja ba mu xëy joxul la ndigal dellu ci kër ya. Joxe sa alal, ku ci ne yaa ngi ñëw ci moom di ko jox sa alal joo xam ne sa morom yëgu ko. Ànd ak loolu ngeen àndaat defaat mbooloo moo xam ne da ngeen àndaat, kenn ku ne dajale la mu am, ngeen boole ko muy lenn, ngeen joxe ko ci turu mbooloo mépp. Loolu nag du lu am doole. Te jëfi mbooloo li ko tax am solo mooy am na ci mbooloo mi koo xam ne lu mu dugg Yàlla barkeel ko. Am na ci mbooloo mi koo xam ne suñ borom bëgg na ko bëgg goo xam ne bu ko séenee ci mbooloo du xalaat yi fi keneen. Ba tax na bu ñu àndee mën nañoo nangu ne Yàlla mën naa def lu ñu ci def, suñu borom nangu ko. La ñu waxoon ci julli mbooloo, nga xam ne nit ki bu demee ca mbooloo ma julli ji, dana fa amee 20 daraja ak 7, ëppale ko ki beru moom kese julli. Jàpp nañ ne tamit mbooloo mi noonu la. Képp koo xam ne ñëw nga ci mbooloo mi, yëkkati sa alal def ci, la nga ci amee ci tiyaaba, gëm naa ne mooy ëpp doole fuuf la ngay bedd ko joxe ko kese ci diggante ak sëriñ bi. Ndax sëriñ bi loolu suñ borom bëgg te mooy wane ak ànd ak booloo, loolu dong la bëgg ci ak njabootam. Lu ngeen mën a def jiital ci ak booloo, la ca tege ci wàllu alal amutu ci soxla moom. Kon nag loolu lu ama am solo la. Kon bokk na ci àq yi nga xam ne taalib bu ñu yor nag ab sëriñam mooy na du ko liggéeyal li fekk mi ngi dund, na koy jox alal li fekk mi ngi dund. Kon liggéeyal sab sëriñ ak jox ko addiya amul ab àpp boo xam ne ci la war a yem. Loolu nag mel na ni dégg nañ ko bu baax a baax, ba mel na ni moo waral mbooloo mi. Diglu ay ndigalam tamit, saa yu kàddu ko daanoo nga dem jawali ca la mu santaane, warteef la woo xam ne war na ab taalibe diggante moom ak kilifaam. Sëriñ bi dafa wax ne na ngay ubbi say nopp di ko diglu, saa yu kàddoom daanoo na nga fëx ca la mu digle. Sëriñ bi nag ay digleem ñëpp xam nañ ko, mooy li Yàlla digle, mooy li yonent bi digle, mooy li sëriñ bi digle. Ba mu dalay wax ba léegi mus ta wax loo xam ne bu kàddam daanoo nit mën koo càmbar gis ca njariñ yu del si jëmmam jooji amut. Nit nag bu la di digal loo xam ne Yàlla la ko digal, di la tere loo xam ne Yàlla la ko tere, kooku day noppal na la, teg na la ca yoon woo xam ne boo ca jaaree boo liggéey yomal xiyaam santante dong moo cay mucc. Waaye kilifa kët boo ànd ak moom mu lay wax la mu bëgg, ngay xool la mu la wax di ko taawil ca na mu gën a rafeta ci yow, na nga yëg ne seytaane am na ca wàll. Su boobaa la la war mooy tuub te delluwaat defi la mu santaane ca na mu ko santaane, di ko defee na mu ko bëggee. Kon nañuy xool bu baax ay bëgg-bëggam ñu teg ci suñu tànk.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.